Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah xayru xalqillah Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Asalaamaaleykum mbokki yi ñuy teewlu ci seen site bi di Tanzil TV. Tey nag ñu leen di nuyoo ci barab bu sell, ci makkaanum sunu borom, nekk ci kërug wàccuwaay muy jumaay Daaru Tanzil. Loolu nag bu ñu ko gisee dañuy xam ne kon am na lu ko sabab, te sabab bi du lenn lu dul bu ñu ñëwee ci barab bu sell bi dañoo fas yéene fàttaliku kenn ci jàmbaar yi sunu borom yi, ci wàllu Yàlla yi, Cheikh Moustapha al Karim. Ñu nekk ci ab pàkkam tey ji. Kon képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, ñoo ngi lay nuyu, di la ziyaara, di la baalu àq, waaye it di la baal, di ñaan sunu borom boole ñu jéggal. Nuyoo yoog ziyaar yooyu nag dañ ciy jiital boroom pàkk bu sell bi nga xam ne moo fi nekk di Cheikh Abdou Aziz Mbacké Moustapha. Ñu koy ziyaare bu baax, di ko jox wàccuwaayam yi nga xam ne moom la ko sunu borom jox, di ko ñaanal it sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba naal yi nga xam ne naal na ko te fas yéene ko liggéeyal Yàlla ci tooru lislaam bi, wuuti ci maamam ya ak way juróom ya ko jiitu woon, Yàlla kàttanal ko ba mu defe ko ni mu ko bëgge. Yàlla defal tawfeex it mboolem taalibe yi ñu mën ko cee jàppale ba lépp yemb. Tey nag mbokk yi, ni ñu ko waxee ci njëlbeen gi, bu ñu ñëwee ci pàkk bu sell bi, rawatina ci barab bu sell bi, kon daam lu ko sabab, te mooy umpale wuñ ne màggaluk Daaru Tanzil googu nga xam ne fàttaliku Cheikh Moustapha al Karim la, moom mi nga xam ne mi ngi ñëwonoon ginnaaw depuis ay jamono yu xaw a yàgg. Boobaak léegi saabu waxtu wi dellusee rek xel yépp demaat ci moom, donte ke xel yi du mas a jóg ci moom, waaye ñu fas yéene dajaloo kon fàttaliku ko, donte ko mësuñu ko fàtte. Waaye kon fàttaliku gi day amee ci anamuk goo xam ne dajaloo lay doon ci mbooloo, fas yéene ko defal ay ñaan, waaye it jël ay leçon ci ak dundam ngir man cee niite ak leerlu ci àdduna bu lëndëm bi nga xam ne ci la nekk, te moom mu bokkoon ci wàllu Yàlla yi nga xam ne ay làmp la ñuy leeral jaam ñi. Ngir waajtaay màggalug Daaru Tanzil googu nag moo tax ñuy amal ay jotaay ci xarala gii di Tanzil TV ngir waajale ko bis bu sell bu màgg boobu nga xam ne mi ngi ci sunu kanam di ñëw ci fan yu néew mu yegsi, mu di màggalug Daaru Tanzil, te ñu war koo amal le 26 septembre. 26 septembre boobu bu yegsee incha allah ci la ñuy amal ñaan yooyu ak taxawaay yi ngir fàttali ko ci jëmm ju sell ju màgg jooju. Loolu la sabab commission bi di culture bokk ci daayira Daaru Tanzil di def ay waajtaay yoo xam ne daf koy waajale bis boobu. Waajtaay yooyu nag bokk ci ay jotaay yoo xam ne dañ ciy waxtaane lu jëm ci jëmm ju sell jooju ak bisam bu màgg boobu. Tey ji nag jotaay bi ni mu fas yéene tëdde mooy dañ ciy ànd ak jenn jëwrin joo xam ne bu ñu gisee xar kanamam xam nañ ne miin nañ ko ci daayira bii di Daaru Tanzil, te moo di Sëriñ Moustapha Guèye Baara, nga xam ne Kenn la ci daayira Daaru Tanzil bi nga xam ne ñooy faral di yëngu dimanche. Mu bokk ci commission bi nga xam ne mooy commission culturelle, di commission bi nga xam ne mooy yor lu jëm ci wàllu yëngu-yënguy xam-xam ci daayira bi. Waaye it yor ca poste bu am solo muy secrétaire bi. Kooku mooy ki nga xamante ne ni moom la ñu war a séqal waxtaan wi tey jii. Li ñu war a waxtaane nag mooy dunduk jàmbaari lislaam jooju, jëwrin ci toolu Seexul Xadiim, muy Seex Moustapha Al Karim, moom mi nga xam ne moom la ñu war a fàttaliku le 26 septembre wala le 26 mars, le 26 mars bii di ñëw incha allah. Ñu war a waxtaan ci ak dundam ngir waajale ko bis boobu, ndax ñu xam dëgg dëgg jëmm jooju, taxawaay bi nga xam ne amee woon na ko ba jaam ñi nga xam ne ñu bari dañuy wax jamono ji ne dañoo ñàkk ay royukaay, te xëy na dañoo xoolul ñuy war a roy rek, waaye moom ku mat a roy la. Kon yell na ñuy waxtaane ñu mel na moom. Kon bu ñu ko waxtaanee tey jii, jubluwaay bi mooy nit ñi mën a roy ci doxalinu ak dundam googu nga xam ne ci la doon dund, nga xam ne léppam njariñ la woon ci fànn yépp nag. Duñ ci xuus ndax Moustapha bi nga xam ne moo war a def waxtaan wi, bu waree waxtaan ci Cheikh Mouhamadou Moustapha, xam nañ ne waxtaan wi dina yaatu lool, tey danañ ci jànge lu bëree bëri bëri. Kon Moustapha dañ koy jox mu nuyoo, bu nuyoo incha allah ñu daal di dugg ci fas yéene waxtaane jàmbaar jooju di Cheikh Moustapha Al Karim.
Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraay. Gannaaw ba ñu sante Yàlla suñ borom tabaraka wa taala, julli ci sangub sang yi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi ñaanal bu baax suñu sëriñ a Cheikh Abdoul Aziz Moustapha Mbacke, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mbooleem naal yi mu naal yépp mu daal di koy matale ci jàmm. Di ñaan Yàlla tamit ñun ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem topp ko, dar ko ci fépp fu mën di nekk, saa su nekk ñuy jëfee ndigalu sëriñ bi kem kàttanuk niñ ko bëggee. Di ziar bu baax mbooleem ñi nga xam ne ñoo teew ci jataay bi, di nuyu jëwriñ Modou mi nga xam ne moom lañ dendal te muy taxaw jataay bi, ak mbooleem jëwriñu commission culturelle, ak mbooleem képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel télé bii nii di télé daayira bi te mooy Tanzil TV. Kon xam naa duñ guddal, comme ni ko sëriñ Modou waxee rek, dañoo nekk ci waajtaayu bis bu màgg ci jàmbaari lislaam, góor Yàlla, muy Cheikh Moustapha Abdoul Aziz, doon koo xam ne mën naa waxtaane ngir ay taxawaayam, ngir lim fi def, ngir ay jukkoom, mu doon loo xam ne ay jàngat lay nekk ci nit ñi, kenn ku ci nekk saabu bis bi jàllee nga mën a wax ne lii laa ci jariñoo. Su fekkee nag waxtaan wi incha allah dañ koy defee, dañ koy tënk ci ay tomb. Kon xam naa dañuy delloowaat kàddu gi sëñ Modou incha allah, bu ko defee ñu door ñëwaat ci jëmmi waxtaan wi.
Waaw, jërëjëf Cheikh Moustapha ci nuyoo yu am solo yooyu ak wax ju màgg jo wér jooju nga wax ci jàmbaar jooju di Cheikh Moustapha Al Karim. Cheikh Moustapha Guèye yaakaar nañ ne Sëñ Moustapha lañ ko tudde. Waaw, kon buy waxtaan ci turandoom, kon kooku dañ naan li muy wax lu mu maîtriser lay doon, lu mu xam lay doon. Kon xam naa waxtaan wi ni muy tëddee danañ ko jox mu leeral bu soobee Yàlla, xam ne buñ ci duggee rek, bunt bu ñu dugg rek danañu ci indil ay yaatal. Kon nag ñuy waxal incha allah waxtaan wi nu muy tëddee bu soobee.
Waaw, bu fekkee waxtaan wi ni muy tëddee dañ koy def ay xaaj. Xaaj bu ci njëkk bi danañ leeral naka la sëriñ bi ganee jamono, mooy doon xaaj bu njëkk bi. Ñaareelu xaaj bi mooy yëngatu ak tukki yi nga xam ne jot na koo def lépp jëm ci sàkku xam-xam ci.
Ci ay fànni xam-xam, ay xeeti xam-xam yu wuute. Ñetteelu xaaj bi mooy doon relation di taxawaay bi nga xam ne Cheikh Moustapha amoon na ko ci mboolem kilifa yi nga xam ne dafa jamonte woon ak ñoom, moo xam muy kilifa ak diine ak muy kilifa ak aada, ak taxawaayam ci wàllu liggéey ak fonk kàddu yi ndigali kilifa yooyu nga xam ne ñoo ko yilifoon daa ko liggéeyloo. Tegaat ci tamit ay réalisation, muy ginnaaw ba mu fi nekkee li nga xam ne jot na ko fee def ak ci ay liggéey ba ci ni mu toxoo ak yan jikko lañ mën a jàngatee ci jëmm ju tedd jooju. Kon xam naa incha allah bu ñu ko waxtu wi mayee ci tomb yooyu noonu la ñuy tëgg jëmmi waxtaan wi.
Jërëjëf Moustapha, mel na ne loolu am na solo bu baax a baax ci buñ ko yaatalee wala buñ ko faram-fàccee. Muy kon dafa mel ne danañ tàmbali ci ba mu ganee àdduna, feeñ jamono ak diggante bi mu fi def ba ni mu wuyjee boromam, muy taamu dëkkaale ak sunu borom. Loolu kon mooy danañ tënk incha allah dunduk Cheikh Moustapha, ndaxte ci ay bis moom mel na ne tas ci loolu lépp du yomb, waaye bu ci nekk xëy na jaar jàll lay doon, doon it buntu gëstu boo xam ne képp koo xam ne sàkkatu xam-xam nga wala gën bëgg nga xam lu gën a yaatu ci jëmm jooju, nga gën cee mën a am fooy départ ba mën a cee wër, ndax jëmm joo xam ne li mu def ci àdduna ay at yu néew la, waaye réalisation yu fees jamono la ba ñu koy waxtaane fépp. Kon kooku néew nañu mën koo waxtaane ci ay waxtu. Looloo tax xëy na kon bu mu ci mën a doon jaar jàll lay doon. Kon dañuy njëkkee rek Moustapha ci gane ak àdduna ak Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, nga leeralal ñu ak gane ak àddunaam ak la ca aju nu mu demee ak fam ko defee ak dat yaag yi ci aju yëpp rek.
Bu fekkee Serigne Moustapha Abdoul Aziz ak gane jamonoom, Cheikh Moustapha Abdoul Aziz mi ngi gane jamono ci atum 1941. Ci at moomu ci la jëmm ju màgg jooju feeñ ci biir Touba, ci benn dëkk bu ñuy wax Bouchra, fa la gane jamono. Dëkk boobu mu ganee jamono di Bouchra, maamam ak Cheikh Mouhamadul Amin Baara mooy ki nga xam ne moo ko sancoon. Kon ci dëkk boobu noonu fa la ganee jamono. Bu fekkee tamit aw turam, Serigne Abdou Aziz mi nga xam ne mooy waajuram, da ko tuddee waajuram di Cheikh Moustapha, di doom ci Cheikhul Khadim, di turandoo ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Kon borom tur wu sell la, turandoom dong jàmbaar la boo xam ne saa buñ ko tuddee rek dangay gis ne amaana mën naa jël ci moom ay jikko yu baree bari. Moom tamit ci wàllu meenam jëm ci wetu yaayam, mi ngi nekk doom ci soxna Aysatu Mbàkke. Soxna Aysatu Mbàkke moomu moo nekk doom ci Cheikh Mouhamadul Bachir Mbàkke. Cheikh Mouhamadul Bachir nekk doom ci Cheikhul Khadim. Su fekkee ci côté waajuróomu góor, day nekk doom ci Cheikh Abdoul Aziz Baara Mbàkke. Cheikh Abdoul Aziz Baara Mbàkke nekk doom ci Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke. Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbàkke nekk doom ci Cheikhul Khadim. Kon day mel ni lii rek buñ ci yamee rek dañuy gis ne kon boroom judd bu riis la, ndax mbooleem ñaari wàll yi nga xam ne ñoo ko séq ci waajuróomu góor ak ci waajuróomu jigéen, benn bu ci nekk boo jëlee ay maamam di leen lim da ngay demaat ci Cheikhul Khadim. Kon nag gis na kon borom dareet ju set la, mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko meññi ñëpp liñ leen mas a xamee mooy jaamu yàlla ak dëddu àdduna, seen dund gépp ñu def ko ci xenmaal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. Kon buñ tënkoo ci lool rek mën nañoo wax ne kon borom juddu bu riis la.
Jërëjëf Moustapha ci leeral yooyu nga def ci jëmm ju tedd jooju di Cheikh Moustapha, te mooy ak gën ak àddunaam ak aw askanam. Mu mel ne man dañ cee dégg ay baat yoo xam ne xëy na yu mat a taxaw seetlu la, muy Moustapha. Tur wi boo xoolee, bu ñu mënee leeralal tekki wi, nga xam ne boo jëlee li muy tekki rek day mel ne bu wuyoo jëmm ji, kon jëmm jooju mënut a ñàkk bañ a mel ni mu mel. Waaye it ñi ko meññ, nga jël ci ku mel ne soxna Aïssa mi nga xam ne doomi Serigne Bassirou la, nga xam ne boo delloo ci l'histoire ci xam ne ki ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man ñu jëlee ci moom sunu xaaju diina, noonu la tuddoon Aïssa.
Loolu it boo ci delloo da nga gis ne kon am na loo ci mën a jàngate. Waaye ka ko meññ di Cheikh Mouhamadul Bachir, boo jëlee tur yi mooy Bachir mbégte la, koy day mel ne bu dellusoo ci jëmm jooju day mel ne li nekk ci moom mënut a ñàkk bañ a nekk ci moom. Boo jëlee it wàllu way juróom wu góor Al Aziz, Abdul Aziz, nga jël Al Aziz bokk ci turu sunu borom yi, di tur woo xam ne sañ-sañ la ciy doxee moom sunu borom tabaraka wa taala. Kon loolu yi day mel ne bu wuysee ci jëmm jooju, loolu it lu mat a taxaw seetlu la, nga xam ne kon kii am na luy annoncé ci moom. Waaye it nga jël barab bi mu ganee àdduna muy Bushra, nga wax ko mu nekk ci peggu Touba. Bushra googu moom dëkku cosaan la goo xam ne nan la def ba am daal moom Bushra moom, nga andi ñu ci leeral ndax moom ku ko taxawal daal.
Waaw, bu fekkee Bushra leeral naa ko sax ci bi may door, muy dëkk la boo xam ne waajuram Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké moo ko sañcoon nekk fa. Loolu mën nañ ci indi misaal rek, mooy boo jàngee siira da ngay gis ne bu njëkk ci jamonoy naar yi buñ daa am doom dañ koy génne dëkk biñ nekk, ndax day nekk dëkku ville, mooy dafa mën a yar sa njaboot dëgg-dëgg la nga bëgg ci ñoom mën naa bañ a yomb. Muy da ngay bëgg a waajal nit ki mu jekk ci wet yëpp, doon koo xam ne day jekk ci fànnu xam-xam, su màggee nekk jàmbaar, aw làkkam tamit mu daal di koy mën, ndax nit ki feeg mi ngi bàyyi xel làkku réewam rek kooku amaana soppi ko mën naa bañ a yomb. Nga gis ne loolu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ku ci doon liggéey la, muy ak njabootam saa su nekk da leen daa sorele ak waa àdduna, di leen yóbbu ci dëkku kaw yi, nga xam ne li nga xam ne ñoom la bëgg a jëmbat ci ñoom ci wàllum pas-pas ak ci wàllum yar dana ko mën a def ci ñoom. Moo tax mu taamu woon dëkk boobu di Bushra, sanc ko nekk fa ak njabootam ba sëtam bii nii di Cheikh Moustapha Abdoul Aziz daal di fay gane jamono.
Jërëjëf. Kon Bushra boo jëlee baat bi rek muy mbégte, mel ne kon loolu li muy annoncé ci dikku jëmm jooju mooy lu bëree bëri bëri dañ ci mën a dégg, muy tur bi ak tur yi ñu nga xam ne ñoo ko meññ ba ci tur fi nga xam ne fi la gënee àdduna. Loolu li muy yëgle rek dafa mën a yaatu. Bu dee yóbbu googu nga xam ne nag moom la ko way juróom wala foofu la fu mu feeñee jamono mi sabab ba nga xam ne moo taxoon maamam samp ko di sàmm ak njabootam, ci ni nga ko leerale am na solo macha allah. Ni ñu baaxoo xam ci doomi soxna yi mooy ku ci nga ne àdduna dañuy taxaw ci wàllu jàng alquran, jàng sa xam-xamu diine ak xam-xamu àdduna ak ya ci aju yëpp, ba nga xam ne da nga doon nit koo xam ne ku man sa jamono ngay doon, ku mën a sauver sa nit ñi nga xamante ne ni ñoon nga nekkal ci wàllu diine lay doon. Moom Cheikh Moustapha wàllu woowu nu mu ci demee woon?
Waaw, bu fekkee wàllum njàngam niñ ko baaxoo xamee rek ci doomi soxna, ndax wolof day wax naan nit koo xam ne fépp foo man di dem bu nekk bu jiite jotee ñu ne la demal ci kanam jiite, war ngaa fexe bala tax ñu lay teg ci kanam war nga koo mën a bàyyi xel. Moo tax waajuram taxawoon na ci bu baax bi ku tedd ki ganee jamono ci diir bu gàtt bi matee xamlu ci la ko dalal alxuraan. Su fekkee moom mi ngi tàmbalee am njàngam ji téere yàlla bu tedd bi di alxuraan ci loxoy Sëriñ Moustapha Lo, nekkoon jàngalekat alxuraan bu mag, nekkoon tamit ku dëddoon àdduna, ku amoon barke, am tamit pédagogique boo xam ne ci lay mën a jaarale ndongo bi nga xam ne moom lay yar ba mën koo jàngal téere yàlla bi nii. Su fekkee Sëriñ Moustapha Lo moomu moom moo nekkoon doom ci sëñ Ndaam Abdourahman Lo, di jëmm ju tedd joo xam ne ci yoonu murit saa boo tuddee aw turam xel yëpp bàyyi xel xam ne tudd nga jàmbaar dëgg-dëgg ci nim ci bayewaaram. Mi ngi tàmbalee tamit am njàngam ci dëkk bii di Daarul Alimul Xabir di Ndaam. Foofa fa la dalee ba fa la tàmbalee njàng alxuraan. Ginnaaw ba mu fa nekkee ab diir ak sëriñam boobu di sëriñ Moustapha Lo, ci la ko jël daal di koy toxalaat ci ay yeneen loxo. Ginnaaw boobu ca la dem ci beneen kilifa tamit koo xam ne ku dëddu àdduna la, ku jekku woon alxuraan, amoon barkeb jàngale di fa àggale ji am njàngam ci loxoy sëriñ Habib Sy. Boobu ci la toxuwaat dem ci loxoy sëriñ Habib Sy. Su fekkee sëriñ Habib Sy moomu mi ngi nekkoon doom ci sëriñ Basin Si, mi ngi ko doon jàngale ca Daarul Xuddoos. Bi mu jàngee tamit Daarul Xuddoos ci daaray sëñ Habib Sy googu, mi ngi nekkoon ci këru Sëriñ Baara Lo. Fa la Cheikh Moustapha féete woon saa bu xëyee dem ci sëriñam bu baax boobu mu di ko jàngal téeréeb Yàlla bi. Ay nettali saxal na ne bokk na ci ña nga xam ne la fa nekkaloon di ànd ak ñoom di jàng, ku ci mel ne Sëriñ Basiru Mbàkke Gaynde Fatma, muy ñi nga xam ne ñoom la nekk ndooloon ci kër googu noonu di ànd ak ñoom di dem di jàngi. Ginnaaw lool tamit mu tuxuwaat ci yeneen loxo jëmaat ci boroom xam-xam, lépp ba tey rek ci njàngum alxuraan, ci mën koo settantal, ci mu mën a set ak jekk ko. Ci la tuxuwaat daa di dem ci Sëriñ Habibu Mbàkke al imam. Ci la demaat di pencum Sëriñ Sohaybu, nga xam ne mën nañoo jàpp ne ba mu fay jóge fa la jekkoo lépp lu jëm ci wàllum alxuraan gu set man ko. Mi ngi ko doon jàngee ci pencum Sëriñ Sohaybu. Ginnaaw lool nga xam ne xaj na waajuram lépp loo xam ne soxla woon na ko ci doomam jooju di Cheikh Moustapha ci njàngum alxuraan matale na ko, jekku na ko bu wér a wér a wér. Kon léegi du des rek du mooy mu génn réew mi yaatal xam-xamam, jàng ay yeneen fànni xam-xam yu bari. Ginnaaw loolu ca la génn daal di dem ci Mauritanie, nga xam ne mi ngi nekk ci yenn réew yi nga xam ne ñoo frontière ak Sénégal. Ba mu fa demee tamit ànd fa ak ay kàngam, ay borom xam-xam yu yaatu ñoo xam ne ñu dégg arab lañ. Bu ñu waxee Mauritanie tamit dëkk la boo xam ne réewum Sénégal miin nañ ko, ndax bari waa na fi ñoo xam ne saa buñ soxlaa jàng mbooleem xam-xami diine yi, li jëm ci wàllum fiqh, li jëm ci wàllum aqida, lu jëm ci wàllum usul ak lu jëm ci wàllum luxatu arabiya, muy wàllum làkk arab, muy diñ ci géeju ngir ay xeeti daaray majaalis yu ñu yor ci njàngale mu wér, ba nga xam ne nit ki saa bu fa ñëwee def fa diir bu néew rek da ngay jàpp ne kii nii dafa nàmp làkku arab. Kon loolu taxoon na waajuram daal koy yabal mu dem Mauritanie nekk fa jànge fa yooyu xam-xam. Ginnaaw ba fa nekkee ab diir tamit ca la jàll tamit Tunisie. Ba mu demee Tunisie tamit fa la dem àggalee fa mbooleem am njàngam, muy mbooleem fànn xam-xam yi nga xam ne ci la sëriñ bi spécialisé wu, fa la ko jàngee, dem ba géeju ci, doon ci koo xam ne xabir la ci, bari lool xam-xam. Ginnaaw loolu lépp nag bi mu amee ba nga xam ne jàng na ba géeju fees na dell, ca la dellusiwaat ci réew mi nii di Touba, ci la ñëwaatee ci ay tànki waajuram. Ginnaaw tamit ba mu ñibbisee tamit, kenn ku ne xam na ne àdduna bokk na ci mbir yi nga xam ne moo fi gën a jafe, muy am xam-xam ba noppi man koo joxe, muy boroom xam-xam bu woyof, rawatina jamono yu yàggu dara nga xam ne bari waa na ay xeeti doomu aadama yoo xam ne buñ daa am yenn xam-xam yi muy dañ koy puukarewoo, bu ñu dox rek day leer ne kii nii boroom xam-xam la. Su fekkee fànn googu tamit nga gis ne waajuram da ciy jëflante ak moom, muy Cheikh Abdoul Aziz bi Cheikh Moustapha jàngee ji Tunisie ba dikk doon géej, bari lool xam-xam. Ba mu dikkee rek ci saas yi bàyyi ko, waaye da ko yóbbu ca mbaam jigaan, doon dëkkub kaw. Ba mu ko fa yóbbee tamit santoon ko fa ay taxawaay. Taxawaay bokkoon na ci mooy mu yoral ko daara ja, na ko fa wuutu di ko jàngaleel mbooleem donga yi. Léegi mu féete waa fa di jàngal donga yi alxuraan ak mbooleem xeeti xam-xam yi nga xam ne ab jullit da koy soxlawoo, di leen tamit tarbiya, tamit di leen tasfiya, mu di tarbiya mbooloo mi, di leen jàngal, di tarbiya tamit seen ay ruux, di leen liggéeyee ci ay tool. Mooy niñ ko leerale woon sax ni maamam gore woon Bouchra dëkk fa ngir di mën a defar nit. Nga gis ne boobu taxawaay ba taxoon maamam defoon loolu moo mu ñëwaat di ko def fii nii, mooy ginnaaw bi mu ñëwee mbaam njigaan di taxawu lépp loo xam ne donga yi dañ koy soxlawoo ci wàllum njàng alxuraan, ak tamit di leen tarbiya, tamit di leen tasxiya. Foofu tamit fa la taxawalee kër. Bu ñëwee fa la sampee kër, ci lañ ko booleeg soxna Aminatu Mbàkke mi nga xam ne mooy waajuru ab taawam di Cheikh Abdoul Aziz Moustapha Mbàkke Daaru Tanzil. Soxna Aminatu Mbàkke moomu mi ngi nekk doom ci Sëriñ Mbàkke Madina, nga xam ne ginnaaw ba mu ñëwee mbaam njigaan fa la sampee këram. Kon loolu mooy taxawaay yi nga xam ne ku tedd ki jot na koo def ci gëstu ci wàllum xam-xam.
Macha Allah, am na solo lool ci jaar-jaar yooyu nga xam ne jaar na ci. Kon mel na ne moom géej la ci xam-xam, ndax ba waxee ni mu dooreem njàngam alxuraanam rek ci way juróom, mu boole kook Cheikh Moustapha Lo, Cheikh Moustapha Lo, Sëriñ Ndam Abdourahmane Lo, moom yoonu murit ñëpp xam nañ ko ci wàllu xam-xam, ndax njabootuk Cheikhul Khadim ñu ci ëpp moom moo leen jàngal loolu di alquran. Kon moom borom alquran ju sell la woon. Kon ku jaar ci ak njabootam da ngay daal di yore alquran ju sell joo xamante ne nii da doon alquran ji nga xam ne noonu la ko Yàlla wàccee woon ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon ba tey da ngay gis ne yitteel googu ko xam-xam yitteeloon moo tax mu jànge ci ay sëriñ yu wuute. Kon man ne nañ ne naan na ci ay teen yi xam-xam yu wuute. Loolu nag dana ko dikke kon moom mu amee géeju ci ba nga xamante ne nii ku dana ci raw képp koo xamante ni mooy maasam, te mooy jaar na ci sëriñ Habib Sy ni nga ko waxee, di bokk ci njabootu sëriñ Basin Si, ñooñu nga xam ni it ñu miin ci wàllu alquran lañ. Naka noonu sëriñ Habibu Mbàkke al imam, muy néew na borom xam-xam bu ñu tudd fii ci yoonu murit te jaaroo ci ay yoxoom foofu ci pencum sëriñ Souhaïbou. Kon li muy tegtale mooy fépp fu mu war a jaar ci xam-xam rek, moom jëmm jooju di Cheikh Moustapha Al Karim jaar na fa ci wàllu njàngum alquran. Mu ci noppee it yemu ci, waaye kon mën nañ ne dafa daal di génn réew mi ngir fas yéene jëflante ji àlla bokk jëli xam-xam ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci bitim réew. Te nga wax ne jaar na Mauritanie, te Mauritanie xam na njàng ma nam fa demee, rawatina boo demee fa ñuy wax Baadiya ba, dafa njàng ma wére te wóor, te mën a sax ci nit bu ko fa nit jàngee. Kon mu dem foofu jëlee ci xam-xam yooyu. Naka noonu yemu ci, waaye jàll Tunisie ba gën a géeju ci xam-xam, jàng mboolem fànni xam-xam yi. Kon dañuy xam ne kooku géej la woon ci wàllu xam-xam. Jërëjëf Moustapha ci leeral yooyu nga indi ci jaar-jaaram ci jàngu xam-xam. Waaye it yemu ci, ba mu ñëwee leeral nga taxawaay bi nga xam ne moom la amee woon, te mooy samp daara, wala waaye juróom yóbbu ko ci dëkk boobu di Mbaam Njigaan, mu nekk fa, sampal ko fa daara, mu samp fa it kër, waaye yor fa ak ay taalibe, di leen tarbiya, di leen tarqiya, di leen tasfiya. Yooyu yëpp kon day tegtale ne jëmm jooju kenn la woon ci jamonoom, waaye it royukaay bu mata roy la. Gannaaw nekk na foofu, kon waaye juróom samp na ko, mu nekk ndoo fa moom ak waaye juróom. Kon xëy na da ñuy leeral la rek moom bi mu ñëwee fas yéene nekk doon borom xam-xam, waaye it fekk fi njabootuk Seexul Xadiim, waaye it fekk fi ñooñ jamono. Kon ñooñu du ñàkk ay jëflante yoo xam ne moom Cheikh Moustapha Al Karim doon na ko jëflante ak ñoom, wala ay mbir yoo xam ne doon na ko séq ak ñoom, waaye rawatina njabootuk Seexul Xadiim gi.
Waaw, bu fekkee ay taxawaayam ci jëflante ak ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon jamono, dañ koy def ñaari xaaj, muy ñim daa jëflanteel ci kilifa aada yi ak ñim daa jëflanteel ci kilifa diine yi. Su fekkee kilifa aada yi, ci ay jamonoom ku fasoon la, ku feeñoon, ku daa jëflante ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo nekkoon kilifa aada yi. Te loolu rek mooy bàyyi xel tolluwaayu àdduna. Bokkoon na ci ay misaal mooy taxawaay bu mu amoon ci xam-xam ak jàmbaare ba réew mi ruus ko ci ay jamonoom. Bari na ay xeeti politiciens yoo xam ne buñ daa am jafe-jafe ak nguur bañ war leen a yóbbu kaso, moom mooy taxaw tinu leen, ba tax na du ñàkk ñoo xam ne ba tey ji ñi ngay dund, wala boog ñoo xam ne am na ñu ci xam ne seen ñàkk a dugg kaso, Cheikh Moustapha def na ci ay taxawaay yu kawe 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 ba ñooñu dugguñ kaso. Nekkoon na tamit ku amoon tamit relation ak ki nga xam ne moo nekkoon président bu Sénégal ci jamono jooju noonu, muy Abdou Diouf, nga xam ne daana bindanteeg moom ay lettres. Yamu ca ci président Afrique tamit am na ñoo xam ne amoon na ak ñoom ay relation, ku ci mel ne André Colomba, nekkoon président Centre Afrique ci 1983, ginnaaw ba ko président boobu yónnee woon ay addiye yu am solo, sëriñ bi bindoon na ko lettre, sant ko bu baax, xamal ne ko addiye yi jot naa ci, am naa ci mbégte lool. Maa ngi lay ñaan ne jamono jii nii maa ngi réew mi di France, du yàgg dara incha allah bëgg naa seet si réew moomu nga nekk, seet si tamit mbooleem taalibe yi nga xam ne tamit ñoo fi nekk. Su loolu noppee tamit maa ngi lay ñaan tamit audience ngir ba mën laa gis, am ak yow waxtaan. Ak ku ci mel ne tamit Madické Niang, nga xam ne tamit nit la kuy yëngu ci wàllum politique tamit, ku sëriñ bi amaloon relation la bu baax a baax ak ay yeneen xeeti politiciens yu baree bari. Kon loolu mooy ab relation ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yi àdduna yi. Su fekkee nag kilifa yi diine yi, Cheikh Moustapha ak dundam Ci ak matam dund dafa yore woon taxawaayu puso, muy moom lépp loo xam ne dafa jëmoon ci wàllum jullit ñi rek da cee doxe woon njaaxaanaay, muy jullit yëpp la amaloon jàmm, ñëpp la daa jëflanteel. Jëmm la jimit joo xam ne tamit kilifa yëpp dañ ko soppoon ngir xam-xamam bi mu amoon akuk dëggoom akuk jàmbaareem. Loolu taxoon na kii di Cheikh Abdou Lahad Mbacké di doom ci Cheikhul Khadim, nga xam ne jamono jooju moo nekkoon xalifa général des Mourides, doon koo xam ne amoon na yan bu diis, amaana ay génneem mën naa bari, seet si woon na ko ci dëkk boobu noonu ma waxoon di Mbaam Jegaan. Kon loolu rek da nga ciy gis ne kon lu màgg la, xalifab Cheikhul Khadim kuy tax mën a déplacer bàyyi ay heure am, toog diggante bu yàgg jukk di seet jënn jëmm, kon jëmm jooju noonu ku màgg la. Te tamit Cheikh Abdou Lahad tamit daana ko wax benn kàddu boo xam ne siiw na, di ko wax ne kat yow Moustapha, mbooleem Moustapha yi ma xam yëpp yaa ma ci gënal. Kon loolu lépp rek day gën a dëggal li nga xam ne waxoon nañ ko sànq ci ay taxawaay yu matale yoo xam ne daana ko def. Loolu taxoon na tamit ci yooyu relation amoon na ay ndigal yoo xam ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké bu ko daa santaane kenn rek moo ko ciy doy, muy Cheikh Moustapha Abdoul Aziz. Bokkoon na ci réew yu tubaab bi nga xam ne jamonoy feet yi bu ñëwee di tabaski ak korite dañuy soxlawoo julli korite ak tabaski, koo xam ne da leen fay jiite ak di leen xamal tamit seen diine. Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom la daa yabal muy dem Marseille ga ca France, bu demee di fa jiite mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo fa nekk ci julli korite ak julli tabaski. Mu am ñu tamit taxawaay bu yéeme boo xam ne du àgg rek yem ci julli, waaye bu àggee diir ba nga xam ne lay def France lu mu gàtt gàtt gàtt, saa bu fa jógee dana bind benn kaamil boo xam ne buy dikk da koy indaale. Kon day mel na kon ndigal li bu àggee moom yitteem yëpp du génn ci dara dut ndigal, muy day jiite jullit ñi julli, di leen xamal seen diine, boole kook nag di bind alxuraan ba nga xam ne saa bu fa jógee dana mën a bind ab kaamil. Bokkoon na tamit ci ay relation Cheikh Mourtada Mbacké, nga xam ne tamit kum jaxasoo loo woon la ak lool. Cheikh Mourtada moom tamit seet si woon na ko ca Touba Ñaani, nga xam ne dëkk bu sore sore la boo xam ne ma ngi ci ginnaaw Koumpentoum, ku daa baril ak moom ay ziar la, rawatina këram gii nii di Daaru Tanzil. Cheikh Mourtada Mbacké ñëw na fi daal di koy ziare si. Bu fekkee Serigne Mbacké Soxna Lo tamit jëmm la woon joo xam ne xaritam la woon, ñoom ñaar daan nañ ànd ci yu baree bari, dañ daa diisoo tamit ci yu baree bari, ak ku ci mel ne Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma. Bu fekkee Serigne Moustapha Saliou moom daa mel ne am féetam la woon, ndax ñoom ñaar bi ñu nekk tout tànk ñoo doon ànd, bari na mbir yoo xam ne bu daa am ñoo ciy diisoo ñoo ànd. Ba tax na loolu ci ngay sukkandiku ba bi ci ginnaaw bi fi Cheikh Moustapha bàyyi ko, muy Serigne Moustapha Saliou dafa féetewoo ak xalifaam bi di Cheikh Abdoul Aziz Moustapha Mbacké, di ko taxawu ci lépp loo xam ne da koo soxlawoo. Loolu lépp rek ci di sàmm kóllëre ga nga xam ne moom la séqoon ak waajuram wa. Ak tamit Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké mi nga xam ne ginnaaw bi mu toogee ci jal bi nekk xalifa Cheikh Khadim tamit ku bëggoon Cheikh Moustapha la, daa ko gis lu baree bari, ku ko nawoon tamit la ci ak jàmbaaram, ci ak dogoom, ci ak bëgg lu baax ak nangoo liggéey. Ba tax na amoon na yenn xeeti liggéey yoo xam ne bu ko sang bi daa amee du ko sas kenn ku dul Cheikh Moustapha Abdoul Aziz. Am na ci benn boo xam ne Serigne Saliou Mbacké santoon na ko ab gor ci dëkk yii di Malka ak Got, boo xam ne santoon na ko Cheikh Moustapha. Liggéey ba tamit lu yéeme am ci, mooy ginnaaw bi nga ko santee Cheikh Moustapha ba mu àndee ak ñami àndal liggéey ba ci benn fan ci la ko gor, muy dëkk yooyu ma wax di Got ak Malka, loolu lépp ci benn fan la ko gor. Doon liggéey boo xam ne ginnaaw bi mu ko defee ba noppi yéemoon na mbooleem koo xam ne fekke woon nga jamono jooju, rawatina Cheikh Saliou mi nga xam ne moo ko santoon ndigal loolu. Loolu lépp rek di gën a firndeel ak jàmbaaram ak fonk gi nga xam ne fonkoon na ko kàddu yi kilifaam. Bu fekkee loolu tamit mi ngi amoon tamit ci atum 1995 ci la ko santoon gor boobu noonu. Ba tax na Cheikh Saliou Mbacké daggal na ko tamit suuf su yaatoo yaatu ci biir Touba di Daaru Tanzil joo xam ne Cheikh Moustapha Mbacké la ko jox. Kon da ngay gis ne kon ku amoon taxawaay la lool lool lool.
Bu fekkee moom tamit Cheikh Moustapha am na kàddu yoo xam ne waajuram Cheikh Abdou Aziz Mbacke da ko nemmeekoon ci woom, daal koy jàngat, daal ne Cheikh Moustapha mii de fépp foo xam ne def na fa islaam kenn du ko fa yab, kenn du ko jam. Loolu lépp rek di taxawaayam bu matale bi nga xam ne amoon na ko. Noonu tamit la amee woon tamit taxawaay tamit ak kóllëre ak mbooleem xalifa yi nga xam ne ñoo nekkoon Gede ba ci Daarul Mooti, ba ci bépp kilifa diine boo xam ne dangaa mas a jamonoonte ak moom ci réew mi. Ndax moom ni ma ko waxee mooy taxawaayam daa weesu woon rek fi mu bokk, waaye diggante Guy Mbind ak Daaru Xudoos ak lépp loo xam ne dafa laal yoonu murit ak képp koo xam ne dafa jëf dafa mas a jamononte ak yow rek daana demlante ak yow di dikkalante ak yow. Kon daa mel ne kon loolu mooy taxawaay di relation yi nga xam ne Cheikh Moustapha amoon na ko ci diggante kilifa yi àdduna yi ak ci kilifa yi diine yi.
Macha Allah, mel na ne jëflante kon yaatu la ci ni nga ko defee ñaari xaaj, mooy ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee nit yi àdduna, te mooy lu jëm ci ministre yeeg président yeeg ña ca aju. Tudd nga ci ay misaal mel ne njiitum réew mu fa nekkoon jamono jooju di Abdou Diouf, daana bindanteeg moom ay lettre, kon daana jëflanteeg moom. Waaye it ku génnoon na Sénégal, kon mel ne moom dimension internationale la amee woon. Ndax tudd nga ci ku mel ne njiitum réewum Centre Afrique ca jamono jooju di 1983 di André Colomba. Kon mu mel ne kon ku yaatu woon, ku ubbeeku la woon tamit, koo xam ne daan na jëflanteeg ñëpp ci anam ba nga xamante ne nii moo yell ci muy jëflanteeg ñooña. Waaye it doonoon na koo xam ne comme ni nga ko waxe, ku nit ñi daan dellusi ci moom la bu jafe-jafe amee ci réew mi, comme ni ñu ko gisee jamono ji nga xam ne saa bu réew mi yëngoo rek dañ naan kilifa diine yi nañu ci joxe seen kaddu. Kon mu mel ne loolu cosaan la, waaye Cheikh Moustapha moomu misaal la ci woon ci bëri na ñoo xam ne moo leen tinu ba nguur tëju leen wala caabi féetewu leen ginnaaw ngir ñëw làqu ci moom wala mu ñaanal leen intervention ba yu ca aju. Kon loolu day mel ne bu réew masaana yëngu rek ci niñ ko xamee, kàddoom daana jóg wala daana bokk ci ñi nga xam ne ñoo daan yor discours yi APC. Waaye it jëflante yi nga xam ne amoon na ko waa kër Seexul Xadim ñi, nga tudd ci ay xalifa ku mel ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké, nga xam ne kon ku ko doyloo la woon bay jóg dem di ko siyaare ji, nawloo ko, waaye it wóolu ko ci ay mission yu mu koy doxloo, lu mel ne di ko jiitaloo ay julli ci ab ay xeet yoo xam ne ñoo nekk feneen doon ay murit te nekkuñ ci biir réew mu sañ koo jël moom di ko fa yabal ngir mu taxaw leen ay julli. Kon loolu day tegtale ne wóolu woon na ko, waaye nag wóolu woon na xam-xamam, ndax ku géeju la ci boo ñu déggee ni nga wax ne fi la noonu la jànge. Waaye it ku mel ne Serigne Saliou Mbacké bi mu ñëwee it daa wéyal kóolute googu nga xam ne moom la Cheikh Abdoul Ahad amoon ci jëmm jooju di Cheikh Mouhamadul Moustapha. Kon mu mel ne taxawaayam macha Allah yaatu woon na lool. Loolu it moo ko yóbbee ba njabootu Cheikhul Khadim gi mën nañ ne ñëpp, ndax ñi nga fi tudd nii boo leen génnee ci waa kër Cheikhul Khadim day mel ne dara dootu fa des. Muy nga jël ci ku mel ne waa Daaru Xuddoos ni nga ko waxee, tudd ci Serigne Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, waaye tudd ci doomam di Serigne Mbacké Soxna Lo, nga jël waa Guédé ni doon jëflante ak ñoom, waa Daaru Muxti. Waaye it da ngay xam ne noonu la amee woon relation ak waa Ndaam di waa kër Serigne Ndaam Abdourahmane Lo, ndax foofu la jànge. Naka noonu it nga tudd ci Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacké. Kon day mel ne moom jëmm la joo xam ne ubbeeku woon la ci jëflante ak mboolem ñi nga xamante ne nii ñoom la maaseeloon jamono. Loolu nag li muy tegtale mooy dimension fi mu toll ak ki nga xam ne moom la doon ci kaw suuf. Kon xam naa da nga ñuy dugg rek ci mbir yi nga xam ne réalisé na ko ci kaw suuf moom Cheikh Mouhamadul Moustapha.
Waaw, bu fekkee ay taxawaayam di ay réalisation, muy Cheikh Moustapha ci dundam dafa nekkoon jëmm joo xam ne dafa active, mooy da daa bàyyi xel mbooleem fànn yëpp, rawatina réew mi. Ay barab yu bari da ci daa teg ay tànkam, daan ci ànd ak tamit ay borom xam-xam ñu siiw. Bokkoon na ci ñi nga xam ne daana ànd ak ñoom muy Serigne Fallou Mbacké Jumaada. Nettali nañ ne bi Cheikh Moustapha di ànd ak moom benn oto la yoroon. Benn bis la xëy rek woo Sëñ Fallou Mbacké Jumaada jox ko oto boobu noonu. Ba mu ko joxee tamit jaaxal nañu baree bari, muy sëriñ bi kat mi ngi yor benn oto kese joxe ko toog. Nga xam ne ginnaaw bu mu ko joxee Madické Niang nekkoon ci waa nguur gi moo ko àll otoom diirub 3 weer. Nee na ba mu joxee sëñ Fallou Mbacké Jumaada oto bi ab diir, benn bis la ko woo daal koy xamal ne kat Fallou Mbacké, nit ki booy ànd ak moom te bëgg fépp foo romb fu nekk Mu agsi fa da ngay bokk ak moom. Nga xam ne loolu la ko wax ba mujj ci la Madické Niang door a jël otoom jox ko Cheikh Moustapha. Loolu lépp rek di wane ay jikkoom. Su fekkee tamit ay taxawaayam yi nga xam ne da ko réaliser, mu nekkoon na koo xam ne daa participer ci développement réew mi ci mbooleem fànn yëpp. Muy ni ko waxee woon sànq rek, daa doy ci ay réalisation. Muy jëmm joo xam ne nekk na ci am réew ñu rus ko ba lépp loo xam ne bu ñu xamee ne jafe-jafe la, buñ ko jotalee rek moom dana ko mën a taxawee te du am benn jafe-jafe. Loolu rek dafa doy taxawaay cim réew. Waaye teewut tamit wàllum njàng di éducation, nga xam ne dafa bokk ci ñett yi nga xam ne mooy base ci am réew. Muy réew mu bëgg a jëm kanam bu nekk da ko war a fullaal, jox ko yitte, taxaw ay ndawam ñu mën a jàng, am xam am xam-xam, buñ màggee nekk responsable, xam li nga xam ne moo leen war ci seen réew. Ci na ko arab bi waxee, xubbul watani minal iman, ndax mooy mën a tax nit ki ñu xamal ko réew mooy lan, ni mu ko mën a bëggee. Su fekkee loolu tamit ku ci amoon taxawaay la, daa ko defee tamit na ko waajuram tamit daa defee, muy di am ay daara ci ay gox yu fasantikoo ci dëkk yoo xam ne dañuy sori nit ñi, ngir lépp loo xam ne da koy bëgg a def ci dongo yi noonu mu daal di koy mën a def. Jàngal leen xam-xam bu wér bañ ne ar, jàngal leen liggéey ñuy liggéey ci ay tool, tarbiyi leen seen roox ba nga xam ne ñooñu saa buñ jugee ci ku tedd gi, bépp barab buñ mën dem bu nekk nit ñi nañu dundee, buñ àggee danañ mën a dund ak ñoom te duñ am jafe-jafe. Te képp ku leen gis ku nekkat da nga xam ne ñii nii jaar nañ ci loxoy góor yàlla. Taxoon na mu amoon ay barab yu wuute daa fa tarbiya ay dongaam. Amoon na daara ca Waalo, daara joo xam ne daana fa jàngal ay dongaam, di leen tarbiya, di leen tasfiya, bokkoon na ci daaraam. Amoon na tamit dëkk bu ñu naan Andambe, amoon na fa daara. Ak ci Casamance tamit amoon na fa daara. Kébémer amoon na fa daara. Ak Louga gi nga xam ne am na fa kër tamit am na fa daara. Daaru Tanzil tamit mu am fa daara. Ak Dakar ak Mbaam Jigaan ga nga xam ne ginnaaw ba mu jógee fa mu doon jàngee fa la ko waajuram yóbbu woon, mu féete fa ak njabootam, samp fa kër, nekkoon na fa ca daara. Ak Touba Ñaani ba nga xam ne ma nga ca ginnaaw Koumpentoum, sampoon na fa daara. Mbooleem daara yi yëpp benn bu ci nekk ay dongaa fa nekkoon di jàng tamit di tarbiyewu. Kon nga gis ne kon lii rek danga ci xamee ay ak njàmbaaram, ndax mbooleem daara yii nii boo doon xool fi nga xam ne fi lañ placé ci cartographie bu Sénégal, dangay gis ne dañoo wuute ay barab, mu yii dañuy féete Saalum, yii féete penku, yii féete sowwu. Muy te yenn yi tamit dañoo nekk daara yu sori, lu ci mel ne Mbaam Jigaan daara ju sori la, lu ci mel tamit Touba Ñaani daara ju nekk nga bëgg a taxaw donga ya lépp loo xam ne mooy seenub dund ñu ciy jot, ak tamit di leen taxaw tamit ba bépp donga boo xam ne dafay ñëw mu am bëgg-bëgg xam ne tax mu indi ko fi, nangu faa nekk ba mën a am ngërëm, ak di taxaw tamit ci di nemmeeku donga yi saa su nekk, di wër daara yi, di leen nemmeeku, di leen gën a dolli, di leen jox ay yóbbal ngir ñu gën a bëgg li ñu nekk. Kon gis na kon loolu dong dafa doyoon ab taxawaay. Ak tamit ay kër yu bari tamit ci biir réew mi, nga xam ne bari na ci ay gox yoo xam ne Cheikh Moustapha am na fa kër, ni mu ko amee Daaru Tanzil, am ko Louga, am ko Touba Ñaani ba ci Jumaada, nga xam ne benn bu ci nekk ak njabootam dafay nekk. Ndax doomu aadama li ëpp sutura ci moom mooy mu am ak kër goo xam ne da koy moom, di fa man di nekk ak njabootam, di leen yar. Bokk na tamit ci ay réalisation, ginnaaw biñ taxawee toolu Cheikh Saliou Mbacké yooyu noonu, gor ko ci benn fan, tabax na juma ca Louga. Juma jooju tamit mbir mu yéeme xew ci, muy Cheikh Moustapha mi ngi tabax juma ji ci diirub 65 jours, 65 fan, nga xam ne 2 weer la ak 2 fan ci la tabax juma ba juma ji àgg, ñu daal di koy inauguré. Kon loolu lépp rek da nga ciy njëkk a xamee ne fullaam ci jëfe ndigal ak teel koo jëfe, muy bu ko Cheikh Saliou Mbacké joxee ndigal la teel koo jëfe ak pas-pas bu kawee tax na mu def ko ci diggante bu gàtt bu yéem ñëpp. Ak tamit mboolem tamit li am tamit ci ay daara ñu nekk daara yi fasantikoo ci réew mi, ay gox benn bu nekk dong ngay nekk fa, te kenn ku nekk di gën a bëgg ku tedd gi saa su nekk, mu amee tamit taxawaay tamit di leen nemmeeku tamit. Teewu tamit mu amaat bii taxawaay mooy tabax jàkka ci 65 fan, nga xam ne loolu mën nañ cee bàyyi xel. Su fekkee tamit wàllu mbay tamit di agriculture tamit, nga xam ne tamit mën nañ ne nit ki saa bu xëyee ba guddi jot li mu jëfandikoo lépp day nekk lu tooy, nga xam ne ci suuf lay jugee. Te tamit xam-xam saxal na ne Réew yi nga xam ne ñoo gën a avancé ci àdduna bi sukkandiku woon ci dara ci lu dul fonk seen suuf di ko defar di bay. Nga gis ne Cheikh Moustapha mbooleem daara yooyu mu amoon yëpp, benn bu ci nekk dañ daa jàng di bay, di bay ay hectares yu baree bari. Nga gis ne kon lu jëm ci wàllum développement di économie ci réew mi, jëm ci wàllum agriculture, daana ci def taxawaay bu ama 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 am solo boo xam ne mbooleem fànn réew mi kenn ku nekk da nga ci daa jariñu bu baax a baax. Kon nag gis ne kon moom ci jëmmam dañ ci jànge ne am modèle citoyen la, ndax bépp côté boo xam ne réew da koy soxla rek te mu nekk loo xam ne lu munta ñàkk la, dafa daa taxawee. Ci boobu taxawaay tamit mooy ci wàllum mbay mi. Cheikh Moustapha demoon na ba bis mu am gis-gisub woo Serigne Fallou Mbacké Jumaada di ko xamal ne damaa bëgg lépp loo xam ne mooy yoonu murit, képp ku fi sant Mbàkke wala Buso am 70 at ba lu ko ëpp nga bindal ma turam ak santam. Boo ko defee kooku noonu mbay jëmm jooju noonu mbay mi nga xam ne maa ngi koy bay saa bu ñoree ab dundam maa ko yoral ci at mi, nga xam ne moom jëmmi dund da koy wàcc ci diggante Mbàkke ak Buso, képp ku ci am 70 at ba lu ko ëpp. Liggéey boobu ginnaaw ba ko Sëriñ Fallou Mbàkke Jumaada defee dem ba recensé bind mbooleem kilifa yooyu yëpp ba jébbal ko Cheikh Moustapha, teguñ ci ab diir ci la làq ci la wuy ji boroomam. Nga gis ne kon boo xoolee yéene ju màgg jooj nga xam ne yéene woon na ko ci teral sant yi nga xam ne mooy Mbàkke ak Buso, ci képp koo xam ne jëm nga ci mag taxawee la lépp loo xam ne sab dund. Nga gis ne kon jëmm la woon joo xam ne ku amoon taxawaay la ci biir réew mi daa réalisé. Taxawoon na tamit nag ci tamit di dundal tamit mbokk gi ak diggante ak taalibeem, muy ay tukkeem daa wut yam rek ci réew mi, waaye daa dem ba ci bitim réew, bokk na ci réewum France, réewum Italie, réewum Espagne, Amérique, Côte d'Ivoire, réewum Nigéria, Gambie ba ci Centre Afrique. Nga xam ne réew mu ci nekk daana fa teg ay tànkam bu àggee di nemmeeku mbooleem taalibe yi nga xam ne ñoo fa nekk, di xam seen ay jafe-jafe, di leen laabire, di leen dénk jom ak saa su nekk ñuy gën a bàyyi xel li nga xam ne mooy seen warteef. Kon gisoon nañ ne kon borom loxo bu yaatu la woon boo xam ne daana ko tàllal ay jullit yu baree bari daa ci jariñu.
Macha Allah, mel ne kon ay réalisation yu am solo la, taxawaay bu am solo la. Malgré que lim daan yor ay mission ci njabootu Seexul Xadim gi, lu mel ne sëñ Abdou Lahad mi ko daan dénk ay mission mu koy doxali, sëñ Saaliw tamit teewul amoon na ay yittey boppam lu mel ne di yar comme ni nga ko waxee. Kon mel na ne bëri na ñoo xam ne tey ñeewuñu kenn ci wàllu tërbiya ci loxoy Seex Moustapha la ñoo lañu jaar. Bëri na ci ñu ñuy dégg tey ji ñoo xam ne ku ci nekk mën ngaa yëngu ne man mii kat Cheikh Moustapha li nekk ci man ci wàllu tarbiya moo ko def ci man. Kon loolu mel na ne bay na ci waar wu yaatu. Waaye nag système bi mu ko defee te nga wax ko ci si biir wax, muy ay barab yu fasantikoo ci biir Sénégal te wuute, lu mel ne boo demee ci côté sud bi da nga ko fay fekk muy Casamance, nga dem ci côté nord bi da nga ko fay fekk muy Waalo ak ya ca la ko wër, waaye nag dem ci côté est bi da nga ko fekk, côté ouest bi yëpp da nga ko fay fekk. Mel ne kon dafa dajal réew mi, dafa dajal réew mi fépp mu samp fay daara ngir la yar ay nit, ngir defar ay doomu aadama ba ñu mën a nekk ci àdduna bi nga xamante ne nii la leen Yàlla wàccee te ñu war fa am nekkin wuñ fa war a nekk. Kon bay na ci waaram wu yaatoo yaatu, waaye yemul ci jàng ak jàngale, waaye da cee boole liggéey, ndax ni nga ko waxee sos na ay tool yu yaatoo yaatu yoo xamante ne nii ay nit ñoo ci daan nekk, te la nekkoon jubluwaay ba rek nag mooy jaamoo ko Yàlla. Kon da doon moom di liggéey di ko jaamoo Yàlla. Kon ndax li nga tudd rek ne mbay moomu mu daan bay demoon na ba def lu ab liggéey boo xam ne dañ koy xamal ci waa kër Seexul Xadim gi, ñi nga xam ne am nañ ci at yu ñu egg ñëpp, mu fas yéene leen a yoral seenu dund ci at mi. Te loolu du lu yomb, ndax yor sa dundu kër at mi rek yombul, rawatina nag ay famille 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 nga bëgg a yor seenu dund ci am at. Loolu jàpp naa jàmbaar dëgg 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 moo ko man. Kon loolu li muy tegtale mooy Cheikh Moustapha mii daal kenn la woon ci jamonoom, waaye it ku mat a roy la ci jikko yooyu nga xamante ne ni moom la jikko woo woon ci ni nga koy waxee, defar mbokk, waaye it nemmeeku ay taalibe, di leen taxawu ci barab yu fasantikoo ci àdduna bi, ni nga ko tudde léegi, France, Italie, Espagne, Amérique, Côte d'Ivoire, Nigéria, Gambie yépp mu fay dem di taxawu taalibe yi, di leen nemmeeku. Loolu li muy tegtale kon mooy jëmm la woon joo xamante ne nii dañ naan xéewalu sunu borom la woon ci kaw suuf. Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Dafa mel ne moom it demoon na Màkka daa mel ne.
Waaw, bu fekkee Cheikh Moustapha tamit dem na Màkk ziyaare ji Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi aji Màkk ci atum 1980. Ci at moom ci la demoon Màkka def aj Màkk gi.
Waaw, kon leer na, mel ne 1980 ci la dem Màkk. Daa mel ni nekkoon na xalifa waaye juróom de daa mel ni.
Waaw, ginnaaw ba waajuram làqoo tamit moo nekkoon xalifaam, daal di wuuf jëmmi njaboot gi. Ci diggante mi ngi toog xalifa waajuram 1990 ba 1998, ci at mi mu fi làqoo, nga xam ne moo yore woon jëmmi lu jëm lépp lu jëm ci njaboot gi.
Macha Allah, kon demoon na Màkka ni nga ko waxee ci 1980, waaye it toogoon na xilaaf ak way juróomu góor di Cheikh Abdou Aziz Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbacké Ibnu Cheikhul Khadim, nekkoon na xalifaam moom Cheikh Abdou Aziz moom nga xam ne mi ngi fi bàyyi ko 1990. Kon boobu la toog ci xilaafa gi moom Cheikh Mouhamadul Moustapha, nekk ci ab diir. Nga ne kon moo nekk ci xilaafa gi ba nim fi jógee di 1998, kon day mel ne diir bi yàggut lool. Ànd ak loolu lépp nag réalisé na fi loo xamante ne nii macha Allah ñëpp teg nañ ci bët. Xam naa kon nag ñuy dikkal ci xew-xew bu naqari bu metti boobu nga xam ne taloon nañu te moo di ak génn ak àddunaam.
Waaw, ginnaaw ba mu wutee waajuram ci diggante boobu ak mbooleem yooyu taxawaay ci diggante 1990 ba ci 1998, yore woon jëmmi njaboot gi ak njabootam tamit nekkoon ñoo xam ne képp ku leen gis ku nekk rek da nga xam kii kan moo ko yar. Mooy li scientifique yi naan jëmmi ndox moom amut couleur, te loolu fiq da koy dëggal. Muy bu lay jàngal ban ndox moo mën a jàpp, danaan la mooy ndox moo xam ne taqut dara, safut dara, xëyñut lu dul ndox. Waaye nag ndox mi ngi mën a am couleur ci nga def ko ci benn jumtukaay, jumtukaay ba couleur ba mu yor rek lay mën a amee. Kon ak gis kon ak njabootam bépp taxawaay boo xam ne dañ ko amee ci jikko ju rafet, ci sell, ci tabe, ñu ngi ko rootee ci jëmm ju màgg jooju nga xam ne moo leen yiiroon. Ci atum 1998 bisub talaata ci la Cheikh Moustapha jógee Touba daal di dem dëkkam boobu di Jumaada. Fa la dem. Bam fa demee tamit sàkku na tamit ñu bari ci ak njabootam ñu indi leen, nga xam ne fa la ñëw nekk fa ak moom. Ci àllarba ci guddi toogoon na ak mag ñu bari doon waxtaan ak ñoom. Bokkoon na ci ku ci mel ne Serigne Fallou Mbacke Jumaada ak ku ci mel ne Baye Aziz Dieng ak benn taalibam tamit buñ naan Serigne Amar, nga xam ne ñooñu ak ñeneen mag ñu takk ci guddik àllarba gi toogoon nañ di waxtaan ak sëriñ bi ba waxtu dallu jot, ñoom ñëpp kenn ku nekk dellu say yitte. Nga xam ne ci fajaru ci guddik àllarba jàpp fajaruk alxames ci la Cheikh Moustapha wuyu ji boroomam. Loolu mi ngi tombeek alxames benn fanu safar ci atum 1419 ci gàddaay ga, muy 1419 di tolloog ci 28 mai 1998, nga xam ne mooy bis bi Cheikh Moustapha tànnee dëkkaale ak boroomam. Jëmm yu ko mujjee gis mooy Serigne Amar ak Baye Abdoul Aziz Dieng ak Serigne Fallou Mbacke Jumaada. Nga xam ne mel na ne lu mu xamoon la ba tax na bi mu àggee rek ci la woolu lu bari ak ci ak njabootam ñu ñëwoon. Nga xam ne bis boobu ci la làqu ji. Gannaaw ba tamit ci lañ ko jël indi ko Touba ngir jébbal ko boroomam ci wetu waajuram. Mu mel ne tamit nag bërëb bi nga xam ne lañ ko waajale foofu moo ko taamu woon njëkk muy dem.
Macha Allah, kon mu mel ne Moustapha dunduk Cheikh Mouhamadou Moustapha gi ni nga ko tàmbalee ci ni mu ganee àdduna 1941 ba ni mu wuyjee boroomam ci atum 28 mai 1998, ak dundam toll ci 57 ans, muy 57 at. Mel ne du dund gu bëri, waaye it nag dund gu riche goo xamante ne nii nit dund na fi lu ko ëpp te lim fi réalisé wul lu toll noonu. Nit dund na fi lu ko ëpp te lim fi amal, lim fi jëf def ci ay jëflante ci ak ay nit Waaye lim fi defar ci ay nit, lim fi taxawal ci ay barabu jaamukaayu Yàlla, nit dund na lu ko ëpp te defu ko fi. Kon mel na dund gu barkeel la. Kon li wolof naan bëri le barkeel lee ko gën, moom moo dal Cheikh Mouhamadou Moustapha googu ci ak dundam, muy 57 ans, 57 at bëriwul. Waaye nag réalisé fi loo xamante ne nii àdduna kenn mënu koo fàtte. Ba tey jii ba mu làqoog léegi def na ay at yu bëri, waaye ba léegi jëfam jooju mi ngi fi, ñu di ko teg bët, waaye ay nit di ci jariñu ba léegi. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal moom Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim. Kon Moustapha, dañ lay sant bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, jàmbaar ji nga ñu doon andil mel na ne dafa riche ba tënk ko ci ay waxtu du yomb. Kon ni ma ko waxoon ci njëlbeen gi rek, day du ñàkk yoo xam dañ ciy jaar noonu jàll rek ngir mën a doon buntu gëstu ci ñi nga xamante ne nii ñoo bëgg a roy képp kuy waaju baax. Kon dañ naan jëmm joo xam ne ju mat a roye nga noonu, waaye jëmm ju mën a def gu mat a def référence goo xamante ne nii àdduna bu lëndëm gi boo ko tegee ci sa kanam, Yàlla dana la dimbali ba li nga xamante ne nii mooy tax Yàlla andi woon la ci kaw suuf nga mën koo matale. Kon sant nañ bu baax ci waxtaan wi ni nga ko traité, am na solo lool, waaye it luñ mën a jariñoo la, luñ mat a roye la kii muy jëmm jooju. Kon dañ lay jox rek nga tàggoo, Cheikh Moustapha.
Waaw, tàggatoo gi de mooy sant bu baax rek mboolem ñi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel télé bii di Tanzil TV, te du sàkk tamit ñu ñëw ci tamit daal di abonné. Di ñaan Cheikh Moustapha suñ boroom taas ñu ci barkeem, di ñaan Yàlla tamit xalifaam bi bu baax bi di Cheikh Abdou Aziz Moustapha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mbooleem naal yi mu naal yëpp mu daal di koy mataleeg jàmm. Sant nañu bu baax, gërëm ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Jërëjëf. Xam naa kon ñu fàttali na nag ki ñu àndaloon kon mooy Moustapha Guèye Bara, bokk ci commission bi di commission culturelle, bokk ci daayira Daaru Tanzil, nekk fa secrétaire. Ñu koy sant bu baax di ko gërëm ci turu jëwrinu commission bi di jëwrin Moussa Sey, waaye di ko sant bu baax di ko gërëm ci turu jëwrinu daayira bi ci muy Cheikh Abdou Aziz Bara Guèye, waaye it ci mboolem jëwrin yi nga xam ne ñu ngi ci daayira bi di yëngu. Sant nañ la bu baax. Kon ñu fàttali rek bàyyi xel ne lii ab jotaay la woon boo xam ne jotaayu waajtaay la ngir màggalu Daaru Tanzil gi nga xam ne ñi ngi ko dëgmal le 26 mars bii di ñëw incha allah. Lii bokk ci jotaay yi nga xam ne commission culturelle ñoo koy taxawee ngir waaje ko bis boobu nga xam ne moo di bisub fàttaliku Cheikh Mouhamadul Moustapha jàmbaar ji nga xam ne moom lañ fi doon waxtaane, mooy borom dund gu riche googu. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, di leen wax ne ñoo ngi woon ci seen télé bi di Tanzil TV. Di leen ñaan tamit ngeen di abonné tey j'aime vidéo yi ngir gën a mën a dooleel liggéey bi incha allah. Jërë ngeen jëf. Waaleykum salaam wa rahmatullah.